Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet yi nga xamante ni yéenay seetaan télé bi di Diassigui TV, la télévision révolutionnaire. Ñu ngi leen nuyu di leen jaare bu baax a baax. Gannaaw bi Yàlla dogalee tey nag ñoo amoon yëg-yëgu seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye, di marabout voyant international, waaye itam doon notable dëkk ci réew mi itam. Saa su ne itam ñuy gis ay digleem yoo xamante ni daanaka bu mu ci def bu ne rek mu daal di doon njëriñu askan wi yëpp. Ak fi réew mi tollu tey ak jaxasoo jaxasoo bi tax ñu seet si ko, bëggoon na waxtaane waat ak moom lenn ci bu jamono demee ba réew am réew tollu fenn fii, taxawaay biñ ci war a am ak naka lañ ci war a doxee ba mën a mucc ci yu bare bare. Kon sëñ Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar, macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa inni u'iisuha bika wa suryatiha min asseytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaqduruun. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Baye Talla, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu itam sa mbokki journaliste yi nga àndal muy waa Diassigui TV, di leen dalal fii ci biir kër gi, di leen wax bismillah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci nuyoo bu am solo boobu ak ñaan yi, macha Allah, yal na Yàlla sama borom jàppandal lépp ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu gis ni rek gannaaw Yàlla dogal na kilifa gi nga xam ne suñu borom dogal na ko ci sa jëmm ji, waaye ñu gis tamit chaque jour bu réew mi tolloo ci yenn tolluwaay yi, ñu dégg sa kàddu, mu doon ay kàddu yoo xam ne soññe lay doon, ay kàddu yoo xamante ni digle lay doon ci ñenn ñi. Moo tax ñu del ñëw fi tey gannaaw jamono bi weesu bi mbas mi duggee ci réew mi, gis nañ nga defoon benn déclaration bu am solo, am yoo ci waxoon, la nga ca waxoon yëpp biñ ko toppee ba ci fi mu mujj, gis nañ ni la nga waxoon lépp am na. Bi loola jeexee tam tey jii ñoo tax ñu ne ñun gannaaw toppoon nañ loolu, nañ topp si waat lii ba xam tam ban gis-gis nga am ci fi réew mi toll par rapport ak décision yi nga xamante ni njiitu réew yeeg ñi ko ŋàng gouvernement bi jëloon nañ ko.
Xam nga Baye Talla, am réew ni ñu koy yore dañ koy teg ci ni ñu suñu borom digal ñu yore ko am réew. Ndax Yàlla moo tracé àdduna, jiital fi maam aadama, xamal ko ni ko àdduna bee nga jëm nii lañ koy gérer. Mu doon nag ay parti yu yaatoo yaatu, kenn ku ci nekk ak fa la suñu borom féetale ak na nga koy doxale.
Dëgg la.
Mu mel ni réew mi di Sénégal nag dafa am lu fi jiitu gouvernement géré woon réew mi muy kilifay diine yi. Ba Yàlla def ñuy rafaatal muy wàcc ba agsi ci itam nag ñu décider ni réew mi dinañ fi jiital doomu aadama boo xam ni ñëpp dañuy ànd di ko déglu, muy jàngu bi muy ñu mu munti doon. Looloo tax réew mi di demee actuellement ni muy demee, muy ñu tëbb njiitu réew moo xam ni ñëpp dañ koy déglu. Waaye itam njiitu réew mi ñu gis ni jamono bu ne dina jël ci ndombay tànk yooyu nga xam ni ñëpp ànd jox ko ko muy askan wi, boolewaat leen ci ñoom, te loolu it luñ rafetlu la. Moo tax ba bu demee ba jamono toll fii, ñun ñi itam nga xam ni suñu borom dénk nañu ay kàddu, am lum ñu dimbalee ci mbiru nit ñi, ñu génne ko bokk ak ñoom. Ndax wax naa la réew moom lu ñu ànd bokk la rek, bu ñëpp bëggee mu jàll rek, buñ puusandoo mu dem. Su ko defee nag bi mbas mi dugg see ci réew mi, dama la waxoon ni la bu kenn nëbbu ni dogalub Yàlla la bu wàcc ci àdduna, bu ko kenn nëbbu, buñ ko jiñ Sàmba, buñ ko jiñ Demba, nañ àndandoo wax ni lii kat balaa la bu jóge ci suñ borom. Balaa nag jamono bu wàccee ci àdduna dafa am nu ñuy défendre nit ñi. Nit ñi nan lañ leen di défendre? Mooy teel leen a xamal ni leen comme ci suñ borom la jóge, nañu ànd ñun ñëpp delloo Yàlla suñu bopp, jéggalu ko, dolli liñ ko daan jaamu, dimbalante ànd ak yërmande. Su ko defee Yàlla dimbaliñ ci. Njiitu réew mi itam waxoon naa ko ni ko na jël ab dundu jox ko askan wi, ndax doomu aadama jamono bu demee ba xiif dafay lott ci boppam, dafay soxla ndimbal loo xamante ni si nii moo koy mën a dimbali ngir mu ànd ak sagoom. Ndax Yàlla sax wax na ni yonent bi doomu aadama yi bu ñu xiifee, bu ñu demee ba toll ci jamono boo xamante ni si nii xiif gi tar na ci ñoom, boo moytuwul dinañ la wan weneen melokaan. Moo taxoon loolu ma teeloon ko déclarer pour gouvernement bi ak membre de gouvernement bi teel a xam ni askan wii lii dal ci seen kaw di ab coono, Buñ leen tëjee te dimbaliwuñ leen ci jox leen ay aide yoo xam ne moo leen di dimbali ci xiif bi ñu nekk, mën nañoo ñëwaat ci seen kaw laaj leen luñ dundee, te buñ ko amul it jafe-jafe rek lay indi wala duñ nangoo toog fi ñu leen di toogloo. Loolu taxoon ma teel ca def déclaration bi. Gouvernement bi nag dégg na ko, mel na ni jëfee na ko. Moo tax it Yàlla dimbali na ko ci li mbas mi di metti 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 ci àdduna bi. Sénégal moom mel na ni am na, xam nañ niñ koy gérer, xam nañ niñ koy téye ci wàllu médecine bi, waaye ci wàllu gouvernement bi, waaye ci wàllu itam sëriñ si ni ñuy gérer taalibe yi ba dëkk bi mën a nekk ci logique boo xam ni ñun ñëpp dinañ mën a stable, nekk ci jàmm.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci kàddu yu am solo yi. Bala maa jaar rek, damay bëggoon naa xam tam bu fekkente ne ndax Alxuraan da koo indi wala suñu borom am na fu mu ko bind, ndax 100 at bu ci nekk dafa am mbas muy xew, parce que dañ ko xool tey, bi ñu ko xool ci archive, ñi ngi xool ci jamono yi 1720 am na mbas mu fi amoon, jamono 1820 beneen mbas amaat na fi, jamono 1920 dégg naa ci la choléra bi xewoon fii, 2020 tey jii jàngoro ji di mbas mi daal di xewaat. Est-ce que dafa am fu mu ko
Non, loolu ñi ko wax ñëpp amuñu dalil bu jóge ci suñ borom. Dañ ko wax rek ci seen takk ak seenu seetlu.
Ci tombe bu mu tombe rek.
Waaw, bu yu muy tombe, waaye bu dee li jóge ci suñu borom daal, wax na ne bu ngeen demee ba jaxase kaw suuf dinaa leen nattu. Loolu moo jóge ci Yàlla. Nattu bi Yàlla nag amalu ko heure. Jamono bu demee daal ba moom mi nga xam ne moo bind jaam ñi teewoon la teg leenum nattu ngir xool leen ñoom, bu waxtu jotee rek du koy wàcc ci seen kaw. Loola Yàlla amalu ko heure. Nit ñi nag ñoom lu ñëw dinañ ci defub taxaw seetlu, lu ñëw dinañ génn la ci borom xam-xam waxoon. Waaye li Yàlla wax nag moom moo ko seet na ñëpp. Te Yàlla néewul ni heure nangam laa leen di nattu wala heure sangam laa koy teggi. Nee na daal dinaa leen nattu, te bu ñëwee di ngeen xam ne lii am nattu la. Bu leen ko nëbb, bu leen ko jiiñ Sàmba wala Demba, wax leen ñëpp ne leen nattu bi Yàlla la, ñu wakkiirlu ci suñ borom bam teggi ko. Waaye amul heure comme ni ko nit ñi di waxee, demewul noonu. Ni mu demee daal mooy ren jii ñun la fi fekk. Balaa daana fi fekk suñuy maam ñu jox ñu ci ay ñaan. Ren ñun la fi fekk, Yàlla jiital ñu ci diine ji, joxe nañ ci ay ñaan, na ko ñëpp jëfee. Loolu mooy li ci am. Yeneen yëpp nag moom waxi réew mi la rek, te réew mi moom liñ fi wax lépp kenn mënu koo déglu. Loolu la bàyyi taal, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu, moo tax xawoon naa jaxase sama bopp. Léegi bokk na ci itam bu ñu koy xool fi mu toll nii, gannaaw bi suñu borom dogalee mbas mi xew, kàddu ya nga ci waxoon, la nga ca waxoon yépp, message ya nga ci yónnee woon itam, ñu gis ni tey jii la nga doon mébét lépp doon ko bëgg, tey jii bu ñu xoolee ni gouvernement bi yembal na ko tey jii, kon ban jàngat nga ciy am, ban gis-gis nga ciy am, ak tam tey jii ñi nga xamante ni ñoo tax fi mu toll nii nga mu jaraloon la ba nga defoon say déclaration, ndax askan wee taxoon, jaami Yàlla yi. Donc ñoom it tey ban message nga leen war a yónneewaat boo xam ne dana mën a tax tam ñu ànd ci ak gouvernement beeg action de la santé yeeg ñëpp ba mucc bi mbas mi génn ci réew mi fi mu ne?
Waaw, xam nga aw askan buñ ne dañoo bëgg nangam ñu defal leen ko, ki leen ko defal wàccoo na ak ñoom.
Dëgg la.
Njiitu réew mi, nit ñi nee nañ ko tëju bi dafa yàgg te dañoo am ay activité war koo dox. Suñu problème mu dund ci boppam dafa am jafe-jafe. Waaye suñu dundin ci suñu biir lii ñuy dund adapté wul ci ñun, miinuñu ko. Kenn ku ne wax ci xalaatam, moom it mu xool ni xaw na diis tuuti mu wàññi ko. Kon ñi mu ko wàññil it war nañoo am kóllëre rek ñoom ñëpp, taxaw seen bopp. Taxaw seen bopp ci feebar bi. Parce que feebar la boo xam ni dafay wàllaatee, même bu doon kenn nit la fi dal sax, kooku dañoo war a fexe ba du ko wàll keneen. Asuntuma laa mu nekk ci biir réew mi, ñun ñu pare pour dund ak moom. Li ma ciy digal askan wi daal mooy nañu jël seeni masque, continuer di setal seeni loxo, nekk ci activité yi ñu xam. Ku am lu am farata nga dem dox ko, koo xam ni am na amoo benn lu am farata nga toog te jéem a gérer sa njaboot ci ñu jéem a mucc ci feebar bi ba keroog Yàlla di ko fi jële. Loolu mooy solution bi nga xam ni moo ñu mën a jëriñ ñun ñëpp ay taala.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu. Bokk na ci xanaa fi may jeexale rek mooy gannaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na itam yëf yi delluwaat, mën nañ xëy na ci anam bi nga xam ne njot nañ ni moo ëpp tawfeex que ni mu demee woon. Tey jii est-ce que amul ay pàcc yoo xam ne gis nga ni war nañu mën a maintenir mu mel lu mel noonu mu def, mooy lu ci mel ni fay ji fi mu toll nii ñàkk surcharge yi nga xam ne arrêté tere nañ ko ci oto yi, benn oto dootul yeb di taxawal wala ngay kii nombre ba ngay jël, ak lu ci mel ni tey jii couvre-feu bi nga xam ne bi ñu ko déclaré léegi gisuñu benn tooxi doon na ci yenn musiba yi daan faral di xew guddi. Est-ce que yooyu doon na loo xam ne tey jii luy mën a jëriñ askan wi la, loo xam ne war nañ mën a seet nuñ ci waxtaanee ba mu mën a véhiculer loolu?
Waaw, xam nga affaire yoon ci am réew nekkul ni citoyen yi rek Ñooy tëb décider ni réew mi non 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 non. Ku feebar dafay dugg si, am loo xam ni dafa am ku ko njiitu réew mi dénk. Maa ngi ko ciy félicité ni mu taxawoo réew mi fan yi muy Aly Ngouille Ndiaye. Vraiment man mi nga xam ni tukki naa fu ne ma dugg fa, lu ne ma gis ko, xam naa ni ci mbas mi def na ci sax lu mënul. Yaa ngi dégg? Parce que affaire armée ak citoyen dafa sensible. Dañuy ñaar ñu ànd ñoo xam ni seenub ànd yombul te faaw ñu àndit. Yaa ngi dégg? Ci jamono yonent bi ba léegi itam armée dafay bokk ci biir mbooloo. Yaa ngi dégg? Xam nga bi ñuy xeex islam nekkul ni ñi ñëpp ànd rek ku ne yor sa jaas yi. Dafa am lu Yàlla jël jaarale ko ci Seydina Hamza, mu jiite délégation bi di taxaw ci kanamu nit ñi di leen orienté. Ñi ci des nag ñoom ci système bi lañ bokk rek, waaye jamono bu leen Rasulaay soxlaan leen di woo. Ñenn ñi daan yable ba leen fi. Mooy armée nag ci am réew. Bu ñu tànnee ay nit entraîné leen ci mbir ngir bu li xewee na ngeen ko defele nii, ki ñu ko dénk man ma génn fu ne ma jaar fa dem, bi ma gisee li ñu ko dénk fi Sénégal xam naa ni mu koy doxalee baax na. Kon donc askan wi ak armée bi leen man li ma ci gis jàmm la rek, donte Sénégalais nag miinul di gisandoo auto police yu bari ci mbedd yeeg yooyu, loolu da leen di afaleloo, waaye loolu du dara, parce que armée bi tam génn ñu ngir dañoo génn ci indi fi ñàkk jàmm wala dara. Dañoo génn ci jàmm réew mi, dañoo génn ci aar nit ñi. Lu bari itam boo ko déggee ci coow bul tëb rek di juger réew mi wala nangam nangam, parce que xale yi xamagul faw dañ leen di xamal. Waaye mag ñi xam xam nañ ni réew mi mi ngi ci sécurité. Ministre de l'intérieur wax dëgg Yàlla jóg na guddi ak bëccëg pour jàpp ci mbirum mbas mi, jaare ko ci liñ ko dénk moom. Foofu daal gisuma lenn lu négatif loo xam ne daal lu ñu war a wax la ci réew mi. War nañu am yeneen itte yu dul rek topp fi di wax ay affaires yi couvre-feu ak yooyu noonu. Loolu système bi laajoon la ci 3 mois yi dugal nañ ko ci. Actuellement toll nañ ci beneen façade, mooy ñu génn liggéey, xool nuñ àndee ak feebar ba Yàlla duñ ci dimbali. Loolu mooy li ëpp important ci Sénégal yi, ñu def ko ci seen xel te bañ di déglu jeexil yi kese, parce que koo xam ni maîtriser wul lim nekk, amul benn xam-xam bu mu ci mën a indi, jarul nga ko ciy déglu ndax mën naa tàddeel ñu bari ci réew mi. Loolu laa ci gis batala.
Macha Allah. Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu. Xanaa ku ne dañ lay laaj xanaa kon kàddu yu mujj yi ci jotaayu tey bi lu muy daal di doon ak waa Diassigui TV mi ñëwoon seet si la doon taataan.
Waaw, kàddu yu mujj yi nag dama koy jëme ci sant sëñ Mountakha, ndax fan yii dëkk bi yëngu woon na. Yëngu woon na ci yëngatu yu doy waar. Waaye nii mu ci taxawee wax dëgg Yàlla dal na suñ xel. Ñun ñi xam lan mooy am réew. Te itam xamuñu ko tey dong. Jaare ko ci ndigalul Yàlla xam exactement àdduna nu muy doxee. Melokaan bii mu ñu wan ñun te ñuy ak njabootam dal na suñ xel. Kon ñu ngi ñaan di ñaan Yàlla, di ñaan loo ñëpp ñu ñaan Yàlla, Yàlla di ñu may kilifa yoo xam ni dinañu mën a tenir jamono bu ñu nekkee ci jaxasoo goo xam ni ñëpp ànd jaxasoo. Loolu rek mooy kàddu yi, di ko ñaanal Yàlla, di ko sant, di ko gërëm ci position bii mu wane bi jamono ji toll fii mu toll nii. Ñi nga xam ni tamit bi leen gouvernement bi yombalalee leen, man kat maa leen tëjloo woon seeni jumaa, waaye nanga waaye xam naa ne lii jëmul kër te jumaa yi mënuñoo sax ci tëju. Tijji leen, ñoom ñu bañ a tijji. Ah, tey nag dem nañ ba waxuma la tijji ay jumaa ak yooyu, waaye gouvernement bi tijji na réew mi yëpp. Ñoom it buñ tëj seen jumaa yi rek nañ ko tijji, ndax jumaa yi moomuñu ko. Ñëpp a ko bokk te ay jaam Yàlla ñu bëgg a jaamu seen borom ci ni mu leen waree te jumaa ci gën. Nañ leen ko tijjil te bañ a déglu rek seen kàddu bopp, ndax it dañoo bokk ci réew mi te gouvernement bi bu la defloo da ngaa war a def, bu la dindiloo da ngaa war a dindi, ndax xam na baax la muy def. Loolu mooy kàddu yu mujj yi Baye Talla di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye ci kaddu yu am solo yi, waaye ci leeral bi, waaye ba tey itam ci message bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jëmaat na ci askanu Sénégal, rawatina suñu mbokku sénégalais yi nga xam ñi nga fële ca bitim réew, suñu xel di jóg ci ñoom saa su ne. Sant la, gërëm la, ñaanal la Yàlla bu baax a baax, suñu borom doon la taxaw, gën a dëgëral taxawaay bi, te mbooleem yéene yi nga xamante ni naalal nga ko askan wi tam sama borom defal la ci lu kawe sa njort ci daraje Seydina Muhammad. Waaye itam sant bu baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy topp Diassigui TV fépp fu ñu mën a nekk rek, suñu xel du jóg ci ñoom benn yoon. Ñoom it kenn ku ci ne fa mu ne lay bëggam ak mébétam, Yàlla na ko buur Yàlla daal di jàppandal ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dig daje incha Allah rabbi beneen yoon ak ci beneen.